Bawal musuñoo des ginnaaw ci xeexal ki nga xam ne moo di Lissa Tine. Luñ mën def nañ ko, mobiliser, woote pour ñu jot ki nga xam ne moo di Lissa Tine. Dee na wala deewul, wala mi ngi dund, wala ñu saraxal ko. Kon Bawal nañ déglu waa Bawal te ñëwaat li nga xam ne jàppalee nañ ko ki nga xamante ne ni moo di Lissa Tine. Abonné leen, like tey partagé.
Modou Diouf, responsable du mouvement Bawol Debout. Lii nga xamante ni tey moo waral mobilisation bu mag bi ngeen fi gis mooy xam ngeen ne kii nga xamante ni moom la ñuy wax Lissa Tine, dëkk fii ci kër gii ñu nekk di réew Maawo. Jëkkëram bi woon daf ko woowoon Dakar, waaye depuis ba mu ko woowee le 14 avril 2019 ba léegi ci la ñu gëj a am lu leer. 3 at famille bi lu ñu xam def nañu ko, fu ñu xam dugg nañu fa, lépp def nañu ko, li leen yoon may lépp def nañu ko. Waaye dafay mel ni ñoom day nekkuñu ci réew moo xamante ni daanaka yoonay fajal nit lii nga xamante ni moom moo la naqari. Parce que bi mu xewee, saisir nañu section de recherche, mu def li enquête am. Bi mu defee enquête am, PV bi nga xamante ni li mu wone mooy que ne Modou Yade amul benn yoon bu mu weddi ne Lissa Tine dem na ba ci moom, joxe na xaalis bi nga xamante ni moom la chauffeur bi li ko indi war a jot. Modou Yade ñu woo ko, li ci gën a garaaw, Modou Yade fay ay téléphone am, génn réew mi ne du wëy ji. Mu dellusiwaat, téléphone am bi mu yoroon, téléphone bi mu jël ko toj ko, kenn amatul yenn preuve yoo xamante ni mën na wane traçabilité fi nga xamante ni foofu la jaar. Loolu lépp bi mu amee, PV bi dem ci procureur, ñu woo Modou Yade, waaye procureur dafa wax ne lii ñu wax lépp, li ñu wax lépp, malgré li ñu wax, amul lenn loo xamante ne nii lu ñu mën a toppee Modou Yade. Loolu nag xaw nu jaaxal, xaw nu jaaxal lool lool, parce que ay firnde mënta leer, ay seede, ay firnde mënta leer. Ndey mbil ji ci boppam mu ne effectivement Lissa Tine ci ay loxoom la nekkoon, ci ay loxoom la mujjee. Seede mënta leer loolu. Loolu rek li tubaab daf koy wax disparition troublante, disparition troublante. Loolu rek waroon naa tax Modou Yade, procureur def ko sous mandat de dépôt, ouvrir benn enquête judiciaire ci dossier bi. Waaye loolu procureur defu ko. Ñu ne nag procureur ana ci fan la sukkandiku ba moom Lissa Tine mu waroon ko, moom Modou Yade mu waroon ko placer sous mandat de dépôt pour que li nga xamante ni moom moo soxal PV bi ak fait yi ci wax mu leer. Waaye mu jël dossier bi rangé ko ci tiroir yi, da di koy def classement sans suite. Classement sans suite mooy lii daal fi la lépp di jaaree tabi géej, kenn dootu ci wax. Bi mu amee, ñu defaat ay pexe ba dossier bi ñu ubbiwaat ko. Bi ñu ubbiwaatee dossier bi, juge Mamadou Seck ne dafa adressé benn délégation judiciaire waa section de recherche. Boobu ak léegi, loolu aussi mu ngi remonté le 28 décembre, 28 décembre 2021. Boobu ak léegi waa section de recherche lii nga xamante ne ni moom la leen yoon sas pour ñu def ko, pour ñu dem ci kër gi nga xamante dinañu mën a toj karo yi, parce que Modou Yade jour boobu ci biir PV bi nee na mu ngi doon gas ci biir kër gi. Bi ko gendarme yi laajee, mu ne dama doon suul ay galaaj, dama doon suul ay galaaj. Lan la doon suul? La mu doon suul ci biir kër gi ñun jaaxal nañu. Lan la doon suul? Loolu juge bi dafa wax ñële pour ñu exécuter loolu, dem décaper kër gi, waaye loolu kenn defu ko. Lan moo tax loolu? Donc ñu ne nag dafa jot ñu yëglu, dafa jot pour dossier bi ñu mën koo jël en main. Te tamit procureur war naa gën wax doomu aadama yi ne leen li tax mu bàyyi kii ci fan la ko teg. En tout cas ñun posé nañu ko ay question ci loolu lépp, lan moo tax mu bàyyi ko ginnaaw bi PV bi wane ne am na ay faits yu bëree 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 bëri yu ñu mën a sukkandiku pour mettre ko sous mandat de dépôt. Kon ba léegi mbir mi leer na, waaye loolu lépp dara amu ci. Loolu nag bu amee, ñu ne nag Daf nekk ci réew moo xamante ni boo demee ba askan wi, yoon bi nga xamante ni moom mooy dogal ci moom, parce que les juges prononcent le droit pour le peuple. Ñun la ñuy war a liiral justice, ñun la ñuy war a defal justice. Boo demee ba yoon boobu mel ni dafa am yoon woo xamante ni yoonu ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey, yoon woo xamante ni da ngay am numéro procureur wala nga am numéro juge wala nga am numéro magistrat pour nga mën a am li nga bëgg ci ñoom. Loolu nag day garaaw. Te nag gis nañu bu baax a baax a baax ne am na ñoo xamante ni suli woon nañu fi boobu dossier, muy dossier Adji Raby Sarr. Waaye bi ñu ko souligné ci benn semaine génn ko sax, kii nga xamante ni moom la ñu ci tudd ñu convoqué ko ba mu jur ay 14 nit yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, ba état sax génne armée bi pour loolu. Waaw, ndax dossier Lissa Tine dafa jarul loolu, wala ndax dossier Adji Raby Sarr dafa ëpp Lissa Tine ay mbokk, wala daf koo gën a dëkk ci réew mi, wala boog Adji Raby Sarr, ndax Lissa Tine dafa am ci réew mi ak yelleef yoo xamante ni Lissa Tine amu ko. Dinañu won état wu Sénégal, dinañu won suñu justice ne Lissa Tine ci réew mi la bokk, Bawol ci réew mi la bokk. C'est pas doomi Bawol nga dem justice ñu lay ate ñàkkal. C'est pas parce que doomi Bawol nga boobu ak léegi 3 at sa doom réer, justice su Sénégal kenn du ci kenn du ci addu. C'est pas parce que doomu Bawol nga, parce que lépp loo xamante ni dafa soxal Bawol, dafa soxal ak yeleefu Lissa Tine. 3 at a ngi nii, papa ma ngi nii nelawatul, yaandooratul, daanaka lekkatul, yaayam a ngi nii kenn xamatul sax nan lay niroo ci stress, kenn xamatu ko. Bàyyi doom boo xamante ni toujours mu ngi jooy naan sama yaay laa soxla, sama yaay laa soxla, sama yaay laa soxla. Ñuy jël Macky Sall pour responsable, le président Macky Sall mi yilif ñëpp, di jël pour témoin les organisations internationales et les organisations féminines ci lépp loo xamante ni mën na am. Bu fekkee fan yiy ñëw, ginnaaw bu ñu naanee ndox ba pare, bu ñu paasee korité, lépp lu am fii ak boobu, Macky Sall comme ni mu waxee woon ci dossier Adji Raby Sarr def ci discours, dañu bëgg moom ci wàllu boppam mu gën def discours ci kaawu Lissa Tine, parce que Adji Raby Sarr ni mu nekk citoyenne sénégalaise, noonu la Lissa Tine nekk citoyenne sénégalaise, ëpp ko ay droit, gënu koo dëkk ci réew mi. Ni mu prononcé woo ci dossier Adji Raby Sarr, Macky Sall na ni prononcé woo ci dossier Lissa Tine. La justice ni mu accéléré dossier Adji Raby Sarr, na ni accéléré dossier Lissa Tine, parce que Adji Raby Sarr gënul nekk citoyenne encore une fois Lissa Tine, te lépp loo xamante ni day ñëw ca kanam, état bi mooy nekk responsable.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xamante ne ni moo di waa Bawal yi xam ne ñi nga xamante ne ni mooy Lissa Tine, kon dañ siy jàppe ne ñi nga xam ne ñoo di Bawal taxawu nañ bu baax a baax ki nga xam ne moo di Lissa Tine, parce que Lissa dafa nekk koo xamante ne ni demam dafa metti, réer. Xam nga nit sax xam nañ nga dee, tey mbokki Aziz Dabala yi ñuy jooy léegi ñu daal di koy saraxal nekk ci leneen, parce que dañuy xam ne seen doom ji kat dee na. Mais li gën a dee nga am sa doom, xamoo mi ngi dund, xamoo ndax dee na, kenn xamut fu mu nekk. Moo dal ñi nga xam ne mooy waa Bawal. Tey jii Bawal gépp jooy nañ ki nga xamante ne ni moo di Lissa Tine seen doom. Xamuñu mi ngi dund, xamuñu dee nañ, xamuñu ci yan condition la nekk. Te ki nga xamante ne ni yaakaar nañ ni moo ko teg nekk fii jege ba dee, ñu teg ay preuve yu bëri, kenn nangulu leen ko. Ay waay, population Sénégal, ma gouvernement Sénégal bu bees bi, xanaa dinañ jàppale mbokki Lissa Tine ñu mën a xam seen doom fu mu mujj, seen doom nan lañ mën a def ba jotaat ci ki nga xam ne mooy Lissa Tine, waslu leen ci àq ci Lissa Tine ñu jotaat ki nga xamante ne ni mooy Lissa Tine, parce que ay mbokkam yëpp ñi ngi taxaw di ko jooy, fu ne wër nañ ko fa. Waa Bawal mobilisé lu ne ñu def ko pour jotaat ci ki nga xamante ne ni moo di Lissa Tine wala ñu gis ko, mais ba tey mënuñoo xam fan la Lissa Tine dugg. Lu ne def nañ ko, waaye nag xanaa état bu bees bii nii ñëw tey dina si jàpp bu baax bañ mën a gisaat ki nga xam ne moo di Lissa Tine, parce que papa moom fu ne dem na fa, site internet bu mu xam dem na ci wax pour gisaat ki nga xam ne moo di doomam. Magam di mu bokkal ndey ak baay fu ne dem na fa pour gisaat ki nga xam ne moo di Lissa Tine. Ba tey jii sànq ci suba mënuñoo gis ki nga xamante ne ni moo di Lissa Tine.
Naka lañ mën a def ba gisaat ki nga xam ne moo di Lissa Tine? Nekk na lu jaaxal li nga xam ne moo di waa Bawal. Bawal nag taxaw nañ keng pour gisaat ki nga xamante ne ni moo di Lissa Tine, parce que Lissa Tine dafa nekk koo xamante ne ni Bawal gisaat ko day bëriwaat lu muy dolliwaat. Justice Sénégal jàppale waa kër Lissa Tine bañ gis ko, jàppale papa Lissa Tine, yaayi Lissa Tine, doomam ju ndaw ji nga xamante ne nii Lissa Tine moo ko jur. Ñëpp xam ne bu màggee dina laaj kan mooy yaayam wala yaayam fan la mujj. Loolu rek jar naa tax ñu jàppale ki nga xamante ne ni moo di Lissa Tine. Lissa Tine, vive pour Lissa Tine feeñ. Dañu war a gisaat ki nga xam ne moo di Lissa Tine, mu ñëwaat bokkaat ci société bi. Gëw ma ne Lissa Tine dee na, gëw ma loolu. Dañoo war a gëm ne Lissa Tine dafa war a ñëwaat. Yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def. Kon ñun daal ñu ngi ci gën a taxaw te nañ si def liñ man lépp pour ñu gisaat ki nga xam ne moo di Lissa Tine, wala ñu wax ñu fii lañ denc Lissa Tine. Loolu lañ bëgg a xam, Lissa Tine mi ngi dund wala dee na. Lu mu ci mën a am nañ ko xam ni ko waa Bawal defee. Waa Bawal buñ bàyyi, nañ jógaat taxawuwaat comme niñ taxawoo woon nii, gën a jàpp, gën a forcé pour gis kii nga xam ne moo di Lissa Tine. Jot na sëkk ñu gis Lissa Tine, parce que nag dafa yomb trop xëy xëy rek benn jour ne ana Lissa Tine, mu ne Lissa Tine kenn xamut fu mu dugg wala kenn xamut Lissa Tine réer na. Loolu dafa yomb trop. Kon vive Lissa Tine, vive Lissa Tine. Abonné, like tey partagé bu baax a baax.